Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulillah. Aqis ni bi yasatillah bi barakati Cheikh Omar.
Sarian.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp. Ñi ngi fii tey jii ci kër Sëriñ Assane di waajal bis bu màgg di bisub Sëriñ Assane. Ñi ngi nii jotaayoo ak sëriñ bi muy Sëriñ Xalifa, mi ngi nii suñu ginnaaw, mu ngi feggoog rakkam di naayibam sëñ Ibrahima Diop imam, waaye mi ngi feggoog rakkam sëriñ Cheikh Abdou Aïssa Diop di rakkam, waaye naka noonu sëriñ Mbacke Diop topp ci ñoom, naka noonu sëriñ Galas Diop, waaye mi ngi feggoog doomam yu baax yi di ay taawam yu baax yi, sëriñ Cheikh Assane moom sëriñ Naar Assane, naka noonu sëriñ Xalifa moom sëriñ Cheikh Jekki Diop, naka noonu sëriñ Naar Gàdd moom sëriñ Xalifa Diop, ak njaboot geeg taalibe yeeg doom yeeg ñëpp ñu ngi fii teg toog di waajal bis bu màgg bii nga xamante bi ne mooy bisub sëriñ Assane Diop, yemook 24 ci gàmmu di le 21. Képp koo xamante bi ne yaa ngi dégg kàddu gi, nga xam ne tey jii ñi ngi fii toog di waajal bis boobu. Kon xam naa dañuy jox sëñ Ibrahima mi nga xamante bi ne moom moo war a yëkkate ay kàddoom, ñu jox ko rek mu wax ci woote bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxluubi alayhim wala daalliin. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak soo sant. Ñu ngi wax ci turu sëñ Xalifa mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Asan, ñu ngi wax ci turam ndax màggal gi nga xam ne dañ ko daan màggal sëriñ Asan Diop ci Njóobeen, moom la leen di fàttali, mi ngi fàttali bokk jullit yëpp nag. Yónnee na ma ci sëñ Muntaxa di laaj ndigal. Sëñ Muntaxa nee na ma bu ma demee neen sëñ Xalifa na nga doxale na mu ko daan doxale rek, bu bés baa dinaa fi yónnee. Kon ñi ngi woote ñëpp nag, képp ku yaakaar sëñ Tuubaa, waa Paaleen, waa Mbàkke Xewar, Baye Ablaye Bousso ak bokk jullit yi fi nekk yëpp, kenn ku ne sëñ Xalifa mi ngi la woo ci bis bi. Bis bi nag daf ci am bis yu dugal ci biir, ndax sëñ Naar Asan dañ ko dugal ci bisub sëñ Asan bi, sëñ Cheikh Jékki daa am bis dañ ko dugal ci bisub sëñ Asan bi, sëñ Xaadim dañ ko dugal ci bisub sëñ Asan bi. Kon nga xam ne njaboot sëñ Asan Jóob gépp daal ñi ngi woote, ñun ñëpp ñu ngi ànd nekk ci ginnaaw sëñ Xalifa. Sëñ Xalifa nee na mi ngi woo jullit yëpp nag, fu waay nekk te yaakaar Sëriñ Tuubaa, nee na mi ngi defee ci ñaan nga teew fi ci bu bis bi daa. Bis bi nag mi ngi tombeek 24 ci weeru gàmm wi, tombeek le 21 ci weeru tubaab. Sëñ Xalifa nee na nag bàyyiwul kenn, bokk jullit yi, xarit ñëpp, kenn ku yaakaar sëñ Tuubaa nee na mi ngi la ci woo, di ñaan suñu borom ñu dugg ci jàmm, te suñu borom Yàlla may nu ñu génn ci jàmm, te lépp luñ ci ñaan yal na Yàlla def ko mu jotale Sëriñ Assane ak njaboot Sëriñ Assane Diop gépp. Ñu ngi sàkku nag suñu borom tabaaraka wa taala Yàlla may nu ndimbal ba lépp loo xam ne bi ñu ngi koy def rek mu jàpp na ci ñëpp rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax na di seen sëñ Tuubaa ak Cheikh Omar Cheikh. Asalaamaaleykum.
Waaw, kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kàddu yi ngeen fi dégg léegi mooy kàddu sëñ Ibrahima Diop yi. Kon dañuy jox sëriñ Mourtala Diop mi nga xamante bi ne mooy secrétaire général daayira sëriñ Assane bi, mu jottali daayira ci turu président ak ci turu coordonnateur général. Sëriñ Mourtala, bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kàddu gi nag ñu ngi ko jël ci turu daayira Sëriñ Assane. Bu ne daayira Sëriñ Assane nag, fédération bi nga xam si ne mooy ndey daayira bi, ci turu président Moustapha mi jékkati kàddu yi sànq, ak naar mi nga xam ne si ne mooy coordonnateur général, ak Cheikh Diop mi nga xam ne si ne mooy taw Cheikh Assane Fathiam mi nga xam mooy secrétaire général, trésorier général. Man mii nga xam ne si maa jànnoog yéen di secrétaire général bu daayira Sëriñ Assane, gën cee néewaat man lan jox seen kàddu. Ñu ngi ñaan Yàlla nag kàddu yi jotal ba ñu koy dégg mën ko jariñoo. Ñu ngi woo mboolem fédération daayira Sëriñ Assane biir réew ak bitim réew ci bis bi nga xam ne si ne mooy bisub Sëriñ Assane. Bis bi nag daayira bi yàgg na cee def taxawaayam. Loolu moo tax Saa suñ dëgmale bis bi, li ci warteefu daayira bi ñu di leen ko fàttali, doonte ne ñun ñëpp def nañ ci suñu yitte, ndax bis yi fi jaar yëpp, yi fi jaar ba jàll yëpp, taxawaayu daayira bi gis nañ ko. Loolu nag ñu leen ciy jaajëfal bu baax, ndax bis bi ci mujjee jaar bi muy bisu màggal Sëriñ Tuubaa gi, bi dëgmalee bis bi rek lu koy njort ñëw na fi. Loolu nag yoon woowu ñu jaar ba lépp lu fi mas a jaar bu daayira bi ñëwee mu mel nin ko bëggee, loolu mooy sababu kàddu yi tey ñu yëkkati. Ñi ngi soññee ñi nga xam ne si ne ñoo nekk Sénégal it, ndax bu ne diaspora bawuñu waa Sénégal, ndax kenn ku ci nekk ci ñun sa yitte mooy bisub Sëñ Asan bi bu dikkee nga def ci la nga mën ak la nga mënul. Kon ñu ngi leen koy fàttali di soññu ñëpp, rawatina ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci bërëb yi nga xam ne si ne dafa nekk bërëb yu fasantikoo, ndax naar bi nga xam ne si ne mooy coordonnateur général moom kàddoom yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, ndax kàddoom rek doyoon na. Waaye ñun ñi nga xam ne si ne nag ñoo nekk fii di dundal daayira àllarba bi, di ànd ak ñi nga xam ne si ne ñoom leen maasal jamono, ñoom itam seen taxawaay ci daayira bi ñi leen koy fàttali, ndax ku mat a liggéey la ñuy liggéeyal, ku jara liggéeyal, ku jara ñaqal moom la ñuy liggéeyal, ndax Sëriñ Assane moom ñëwul kenn ci Sëriñ Touba. Loolu nag ñun ñi nga xam ne si ne ñooy tout tànki kër gi, donte ne suñu gëstu soriwut, xam nañ ci dara. Kon nan xam ne ñun ñi nga xam si ñooy daayira Sëriñ Assane bi, buñ tàyyi, buñ yokkat, buñ sonn, lépp loo xam ne si ne ki fi nekk Sëriñ Assane dëgmal na ko, ñun daayira bi kenn waruñ ci njëkk, kenn waruñoo xaar kenn diñ ci woo. Suñ taxawaay nag ci daayira bi, li nga xam ne si ne mooy suñ warteef, tey jii leen gën a taxaw ñun waa daayira Sëriñ Assane bi, tey leen gën a taxaw ci daayira bi, suñu yitte yëpp tey leen ko gën a def ci daayira bi. Ngeen ñaanal ñu Yàlla ba lépp lu naal ci fas yéene ko liggéey Sëriñ Assane, ngeen ñaanal Yàlla ñu am ci lu kawe suñu njort. Ñu ngi ci woon ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Mourtala, kàddu yi mën na jotale na. Xam naa dañuy jox Sëriñ Cheikh Diop mu wax ci ki nga xamante bi ne moo waral bis bi, muy Sëriñ Assane Diop. Kon Sëriñ Cheikh, kàddu yi nga xamante bi ne moom ngay yëkkati ci ki waral bis bi, muy Sëriñ Assane mi nga xamante bi ne tey moo tax ñu dajale fi ci njiital Sëriñ Xalifa tam feggoog ñun ñii suñ ginnaaw. Kon da ngay ñëw rek incha allah leeral ki nga xamante bi ne moom moo waral woote bi, muy Sëriñ Assane. Kon Sëriñ Cheikh, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala man unzila alayhi alquran Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax. Te képp koo xam ne gis nga jataay bi, sam xel war a dem ci jataay bu tedd bu sell boo xam ne ñu ngi koy defal jëmm ju ko mate ju santu te lépp di ak cant. Ñu daje fii ci xalifaam bu tedd bi di Sëriñ Xalifa, ñu ñaan suñ boroom hafisahullah wa rahaahu, Yàlla sàmm ko te wattu ko ba naal yi mu yéenee liggéeyal waajuram ak kilifaam ya, suñ boroom kàttanal ko ba mu yeggale ko. Mu feggoog jëwriñam ji di Sëriñ Ibrahima ak njabootu Sëñ Assane Diop gépp, ànd ak doomi boppam yi ko suñ borom tànnal te magam yeeg rakkam yi bàyyil ko fi, ba tax na lépp lu mu bëgg a naalal Sëriñ Assane bu leen gisee am xelam dal. Muy ndigal loo xam ne it mi ngi ko jëlee ci xalif général des Mourides Cheikh Ahmadul Mountakha. Ñu ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye jaar ci jëwriñam di kilifaam di léppam muy Sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëñ Omar, moom it ñu di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko te yàggal ko fi ba naal yi mu yéenee liggéeyal Sëriñ Omar suñu borom kàttanal ko ba matale ko. Ak jëwriñam Sëriñ Cheikh Magat. Sëriñ bi nee na mi ngi woo njabootu Sëñ Omar gépp ci bisub Sëriñ Assane bii nga xam ne bis bu sant la, ndax atu xaddisu sukuru man la yaskuru, man la yaskuru xalil la yaskuru kasir wa man la yaskuru naas la yaskuru llah. Waxtaane li la Yàlla defal ak sant la, te ku dul sant lu néew doo sant lu bari, te ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Moo tax ak cantam ci bisub Sëriñ Assane bii mi ngi koy tàmbalee ci mbokk yi mu bokkal Sëriñ Omar, rawatina ñi bokkal Sëriñ Assane. Ñi ngi woo ñëpp ci alxuraan ni mu waxee ne yaay wan naas istajibu lillahi wa li rasul isa daakum. Alxuraan moo ne woo ku leen woo ci Yàlla akub yenentam na ngeen wuy ji. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci Yàlla, mooy alxuraan ak sunna, ci bis boo xam ne dees koy defal jëmm ju sant, ndax Sëriñ Touba moo ko yar santal ko boppam, digal Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy léppam mu sant ko, muy ko santu te ñëpp dégg na alxuraan ne la in sakatum la si danakum, ku sant Yàlla dolli la. Bisu cant rek la, te cant yi ñaar rek la.
Mooy berne yaram ak berne ruu. Berne yaram yi nag sëriñ baa ngi koy digal mboolem njaboot gi, mooy lu nu man ci berneel gan yi ñu def ko. Benn ruu yi mooy alxuraan. Sëriñ bi mi ngi digal mboolem ko yaakaar Sëriñ Asan wala ngay soppe nga jàng alxuraan baa nga jàngaloo ko ak loo mën ci xasida ak salaatu ala nabi nga def ko. Ñu ngi ci woo mboolem mbokki Sëriñ Touba yëpp, li tàmbale ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Amadou Mourtala, di ci woo Cheikh sëpp ji njëkk a jébbalu ba ki mujjee jébbalu, di ci woo sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu wër, muy waa Paleen, waa Mbàkke Xewar, waa Daaru Salaam, waa Sanciya, waa Kër Baye Abdoulaye Bousso imam. Di ci woo mbooleem daayira yi ak mbooleem torox yi fi nekk. Di ci woo bu baax maire bu Mbàkke Galoba, ministre ak préfet ak mboolem autorité yi nga xam ne ñu nekk ci dëkk bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba képp ku fi ñëw yàlla na sa fajuk aajo àdduna ak alaxira. Yàlla nañ ko yàgg def, yàgg ko ànd, ndax Sëriñ Assane moom la woykat ba waxoon: ustal fadailu bil qur'ani yaa asanu wasta kulal wala yaa seyxuna asanu. Yàlla na suñu borom fayal Sëriñ Assane. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xalifa Diop, mu di leen yëgal bisub Sëriñ Mourtala Mbacke daa amal muy ngan gi te Sëriñ Mamour Mbacke di ko feddali, yemook 24 ci gàmmu di le 21 octobre. Sëriñ Xalifa nee na mi ngi ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ci woo mbokki dëkkandoo yi ci biir màggalug Sëriñ Assane Diop gi yemook 24. Mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
حمدي وشكري.